Dugg nga ci fichier ba génn.
Waaw, mel na ni El Hadj Malick ñëw na dimbali ma. Mooy yëf yi dafa toog lu ab diir tàkkul, ndax Cheikh Tidiane Diagne mi nga xam te ni yàggal Cheikh Tidiane Diaw mi nekk sama wet, yàgg naa ko wax laalal écran bi.
Dama jàpp ne da nga gis ci bind ay anglais comme ni may def rek, ngay exit ak yes di dugg di génn ba réer ci biir fichier bi. Donc ça arrive, mais bon, puisqu'on est rattrapé par le temps, on va directement ci yéenekaay yi, doore ko ak L'Observateur.
Waaw, L'Observateur wax na donc, L'Observateur ne ci xëtam bu njëkk li nga xam te ni ñoo nekkoon ak Macky Sall, mu duppee ko les nouvelles vies des ex de Macky. Nee na nag kon Aly Ngouille moom Ndiaye dellu na cay toolam. Amadou Ba xëy na ñu ngi koy xaar nii ca impôt. Li nga xam te ni nag kon moo di yeneen ci activités yoo xam te ni jëwriñ yooyee àndoon ak président Macky Sall di def. État d'urgence, ñu ne kon li nga xam te ni moo di jafe-jafe yi ñi doon dawal oto guddi gi di daj jamono ji. Saare Ngaay, ñu wax nga xam te ni moo di le prophète de Kolda, moom ñu toppee ko ci wàllu yàkkataanu gone, maanaam pédophilie, ndaxte dafa tànnal boppam ab gone gu am 14 at, mu doon soxnaam. Ci jam yëfu jaari sew la ñuy wax, nga xam te ni mooy gone gi meilleur élève ba dem France bu Sénégal, nga xam te ni fa la réeree. Moom Moustapha Sy dip juriste nekk ca France, nee na nag kon li nga xam te ni moo di France moom seen yoon kon mayut rek yenn yi nga xam te ni ñu def ko, waaye jàpp na ni lecture bi ñu am ci Sous le visage d'un ange, nga jàpp ni mooy livre bi nga xam te ni rek gone gu jigéen gi bind na ko, wax ci wàllu manipulation. Ñu wax kon ci li nga xam te ni moo di Le Quotidien, mu ne policier bi nga xam te ni dafa sukkoon ay wóomam ci kon kanamu Serigne Modou Kara te ñu dàq ko ci li nga xam te ni rek moo di police, moom indi nañuy leeral. Nee na nag dañ ko dàq ndaxte dafa abandonné nga xam moo di postam ba noppi daal di violer ab serment am. Le Soleil, satisfaction la wax, nee na daal contentement ci lu tolloo kon 93 ak 8 ci téeméer ci ñi nga xam te ne rek jot nañ ci ndimbal mu di aide d'urgence bi. Boobu la l'enquête nag ka def moo di Agence nationale statistique ak démographie. Wax ci maréchal Idriss Déby ci xët bu yéenekaay bi ni kon moom mu ngay raxas boppam. Libération la mu xamle moo di kan ki nga xam te ni moo di guide bu Mbàkke Ruuxu, ñu toppee ko ci wàllu victime boo xam te ni kon dafa gone gu am 14 at, ñu ne kon pédophilie lañ koy topp. Li nga xam te ni rek moom njiit gi ci boppam moo ko tànnal boppam, daal di koy def soxna. Loolee nag indil ko ay jafe-jafe. Ki nga xam te ni ab soxna la gu ñu faat borom këram, ñu ne kon borom këram moo ko faat ca Cité Millionnaire. Ñu ne nag histoire bi dëgg na ngeen ko lire ci biir Libération. Les Échos xamle ba tey ci Diary Sow mi nga xam te ni ñu ngi koy war ca France, kenn gisu ko, daal ñuy wax nag livre bi nga xam te ni bind na ko, di livre boo xam te ni mu ngi cay wax lii di diggante héroïne bi di Aline Sitoé Diatta, yenn ci nga xam te ni moo di ay yëg-yëg yoo xam te ni waxuñu ko ak li nga xam te ni ay émotion la ci moom. Ñu wane ci xët bu njëkk ki nga xam te ni moo di première dame, ñu ne nag ay réseau la ñu daal di piraté te jëfkatu ñaaw te fee def li ni mel. Le Témoin ne kon coronavirus bi nga xamante ni moom daf ñu imposé nga xam te ni moo di télétravail ci àdduna bi yëpp muy dox, waaye Sénégal fii day daf fi sooxe. Walf Quotidien wax ci jamono ji nga xam te ni koom-koom gi dafa sooxe lool. Nee na daal fu mu ne nii dara baaxul, ndaxte boo xoolee liggéeykat ya dañ leen a wàññi ca bureau ya. Li nga xam te ne moo di Populaire moom ci xëtam bu njëkk wax coronavirus bi lëmb gi muy def Sénégal. Ñu ne daal boo moytul ñu nga jëm ci 500 doomu aadama yu faatu ak li nga xam te ne moo di juróom-ñaar yi nga xam te ni nemmeeku nañ ko ni ki tey ji. Li nga xam te ne moo di Source A wax Notre-Dame, nee na foofee daal ab benn élève moo am coronavirus ba fi mu ne nii daal l'école ba tiit nañu. Tribune nee na policier bi nga xam te ne dàq nañ ko ca police, moom Bougane Gueye Dany daal dina koy jël fay ko 3 weeri congé yoo xam te ni day toog rek di lekk xaalisam te du liggéey, jël ko nag ca bërëb ba. Aïssatou Seydi nga xam te ni moom moo nekkoon soxna yi Diop Iseg daal dinay nag yëkkati ay kàddoom ci li nga xam te ni rek jamono ji moo lëmbee presse bi. Ñu wax ci li nga xam ne moo di Sud Quotidien, nee na refus bi nga xam te ni président de la République da ko bañ réformer lii di magistrature. Ñu ne loolee daal boo dee xool ñi nga xam te ni ñoo di droit de l'homme yi dañ leen désavoué. Journal sportif yi nga jàpp ni daal kii di Record ki mu génnee nag moo di West Ham, moom fu mu ne nii pare nag ngir dugal 9 milliards yu toftal juróom-ñaar ngir am kii di Boulaye Dia. Stade, Sadio Mané la ñu wane ni kon li nga xam te ni moo di match yi koy xaar, match yu tàng lay doon, moom Sadio Mané, sénégalais bi nekk Liverpool. Jeexalee sunu làmb, revanche Lac 2 ak Eumeu Sène. Gaston Mbengue jàpp na date, nee na 4 fan ci weeru avril la koy def. Ñu jeexal fàtte nag ak li nga xam te ni moo di pensée africaine bi ñu tàmm di dégtal nit ñi ci wolof, waaye machine bi de daa mujj càng, xëy na bañ na.
Daa càng, mi ngi noonu.
Mu nga fële, waaw. Nee nañu daal nit moom du gis Ay défaut, waaye yu faati yi lay gis. Te nit nag war ngaa toppatoo sa Waaw, say
Sa ay bi bopp. na laa doy. Ni ko suñu jëwriñ ju baax ji, suñu sëriñ bu baax daan waxee, sëriñ Saliou Mbacke. Modou Fall, ñu sant la bu baax, gërëm la. Naka noonu ñu àndaloon ci première partie bi. Ibou, vraiment bëgg nañu jox.